Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen baalu àq te di leen ko baal, di ñaan Yàlla mu dolli ñoo defal ak njëggalam ci barkeb sëriñ bi. Ginnaaw bu loolu wéyee, di leen dénk rek tey dénk suñu bopp lanu leen daan dénk, te mooy la sëriñ bi daan dénk mag ña, mooy ñu gën a góorgóorlu lu baax ci ndigal Yàlla yi, tey dollee wattandiku bu baax tere Yàlla yi, tey gën a sax si ak jub suñ kem kàttan, te lépp lu wuuteeku jubit ñuy fexe bay wuuteeg loolee. Fu nu mën di toll it, ñu góorgóorlu ci wutub yóbbal bu nu doy fii ñu nekk, ngir kër ga la ñu jëm. Ab yóbbal nag mooy nekk ci lu baax ginnaaw ba gëm Yàlla wéyee ak fonk lislaam ji, te wattandiku mboolem lu dib safaan. Day mel ni ku la gën a sax ci lu baax rek gën laa wattandiku ab safaan. Lu baax mu nangu la saa gën a sonn, dawub safaan it mu nangu la saa gën a sonn. Day mel ni moo lay ëpp yóbbal bu ëllëgee yomal xiyaam, te moo lay gën fa kanamu Yàlla it bu ëllëgee yomal xiyaam bu ngeen fa tasee. Day mel ni ku la gën a sàggan fii ci àdduna, gën laa fonk bakken, gën laa fonk bànneex, gën laa fonk àdduna ak seytaane, ak kookee ko man di doon lu man di am jërte ñee jërte naw, ndax bu ëllëgee yomal xiyaam daanaka dafa fekk benn yóbbal bu mu gërëm, ab coono rek la fay fekk akoo naqar ak musiba, wal xiyaasu billaahi. Kon day mel ni sunu nooflaayu tey ak ëllëg mu ngi aju si xool li Yàlla gërëm ñu nekk sa te bañ saa génn, xool li Yàlla bañ ñu wan ko ginnaaw te bañ saa tàbbi. Day mel ni loolu képp ku ko def di nga am nooflaayu tey, di nga am nooflaayu ëllëg. Fu nu man di toll it ñuy wattandiku topp àdduna, topp àdduna gu yàq sunu àllaaxira. Képp koo xam ne yaa ngi liggéey dara ci àdduna, ak loolee lum rëy rëy rëy, ak lu ko yoon maye maye maye, bu topp Yàlla jotee rek bàyyi ko te dem toppe ji Yàlla. Ndax liggéey boo mën di def ngir suturlu ba topp Yàlla jot te bàyyi woo ko dem topp ji Yàlla, liggéey boobee la ko yoon di maye maye ab coono rek la lay jural ba liggéey yomal xiyaamati. Kon lépp lu mën di defati bu waxtu julli jotee wala waxtu wenn topp Yàlla gu ràññee ko te Yàlla farataal ko si ñun, nan bàyyi loolee ak lu ñu ko fonk fonk ak lu ñu samandi amee ñi dem xooli la ñuy may dara fa Yàlla ñu nekk sax, te mooy jaamu ko. Na ngeen xam ne jaamu Yàlla it mooy liggéey bi tax Yàlla indi ñu ci kaw suuf. Lépp lu mën di defaat ci kaw suuf lu bokkut ak jaamu googee daa doon lu Yàlla yoonal si ñun ngir mu nuy dimbali ngir jaamu googee mën a yéwén rek. Kon liy cosaan li warunoo topp yi nga xam ne ay bàngaas la sax ba mu xañ ñu ko. Kon lépp lu mën di def rek bàngaas la sa loolee, waaye topp Yàlla gi mooy cosaan. Ndegam mooy cosaan nag, nan fexe ba jéem koo jox suñuy ittee ci biir ak ci biti. Na ngeen xam ne al istiqaamatu mooy liy jariñ nit ñi, te mooy sax si ak jub. Day mel ni tàmbali yoonu jub moom yomb na lool, waaye sax sa ban lay xam ba ban lay noppee gis ci àdduna, loolu it day mel ne lu jafe-jafe la, ñu ko Yàlla jagleel bëriwul, waaye képp ku góorgóorlu rek Yàlla mën na la saa boole. Day mel ni li ëpp si nit ñi it day mel ni ci cànkute sa la ñuy faral di gën a sawar. Moo tax walaakinna aksara naas yi nii gis ci Alxuraan yépp la sa sun borom di teg laa ya'lamuuna ak laa yashkuruuna ak laa yaqiluuna, te mooy ñàkk gi ñuy ñàkk jub rek. Waaye nag nanuy fexe ba bokk sa ña gën a néew, te mooy ña nga xam ni fun yëngoo Yàllaay tax, fun dalee Yàllaay tax, fun waxee Yàllaay tax, fun noppee Yàllaay tax, fun jëfee Yàllaay tax, fun bàyyee Yàllaay tax. Day mel ni Yàlla moom bala nga am si moom benn cër rek dangay dem ba lépp looy def muy tax, lépp looy bàyyi muy tax. Ñoo ngi leen di dénk it ñu xam ne wërsëg moom kenn ku si nekk si ñun rek am na lim bu ko si Yàlla bindal, te du génn àdduna mukk te jotu sa lim boobee. Ndegam kenn ku si nekk nag am na lu ko si Yàlla bindal te mënte génn àdduna ak lum xelam gàtt gàtt ak lum xelam guddi gudd te jotu sa loolee, kon day mel ni sàkkoo ko warta dox suñu diggante ak topp Yàlla gi. Kon ku si jóg di sabablu ngir sàkku wërsëg ngir jaar sa teggin ya it, na xam ni lañu ko bindal rek lay am, lee muy def day teggin yi rek. Waaye topp Yàlla gi nga xam ne daal Yàlla dañu koo yen, suñ sañoon ñu gën see góorgóorlu, suñ sañoon ñu gën see farluwaat, suñ sañoon ñu gën see am yitte, te xam ne mooy jur sunu texe fële ñu jëm, moo ñuy jural it mujj gu rafet fii ñu nekk. Ñoo ngi leen di dénk ñuy bëggante te jëmmi Yàlla rek waral ko, te daray àdduna di ko bañ a laytaay yi, wala daray bakken, wala daray bànneex, wala daray seytaane. Ndax gépp soppante ak gépp bëggante goo xam ne jëmmi Yàlla rek moo ko waral, daray àdduna laxasaayu sa, daray bànneex laxasaayu sa, daray seytaane laxasaayu sa, daray bakken laxasaayu sa, bëggante googee luy jigéen ñoom ñooñee ko def Yàlla lay doon, lu leen may ab cër fa Yàlla lay doon. Waaye gépp bëggante wala gépp ànd goo xam ni leneen lay taay na ko lu dul Yàlla rek, fa muy mujj du neex te musiba rek lay jur bu ëllëgee yowmal xiyaamati. Ñoo ngi leen di dénk ñuy waxalante aw yiw te di ko yéenante suñ kemtulaay kàttan.
Ñoo ngi leen di dénk mboolem xeeti mooy Yàlla yi nga xam ne Yàlla gërëmu ko ba tere ko tëkkoo sa, waxuma sax yëm tëkkoo, waaye yëm tëkkoowu sax ñu leen di tudde ay lamam, muy bàkkaar yu ndaw yoo xam ne dañuy wax ni boo bàyyee yu mag yi ñu jéggal la ko, yooyee sax luñ ko man si daw ko, nan ko wattandiku bu baax a baax. Suñuy bët nan ko sàmm bu baax, buñ def lu nu romb rek ñu xool ko. Suñuy nopp it nan ko sàmm bu baax, bu ñuy def it wax ju jóg rek ñu déglu ko. Bu sunu làmmiñ it nan ko téye bu baax, buñ def lu nu romb rek ñu wax sax. Suñuy cër it nan ko téye bu baax, buñ def lu nit ñi riir jëm rek ñu riir jëm sa loolee te xamul ba xam lay jariñ la am luy lor. Doomu aadama Yàlla da koo joxum xel, jox ko juróom-ñaari cër, bind juróom-ñaari bunti sawara yi teg sa, muy bind juróom-ñaari sawara teg sa, mu tolloog juróom-ñaari cëram yooyu. Waxtu wu jëlee xel mi nag jiital ko muy ilimaani bànneexam, fu muy jëfe muy xool la mu koy jural sa kanamu ëllëg yowmal xiyaamati, fa kanamu boroomam. Bu xoolee ni loolee lu koy jariñ la foofee mu def, bu ko wóoree ni lu koy lor la mu wan ginnaaw, day mel ni day mujj sàmm juróom-ñaari cër yëpp, juróom-ñaari bunti sawara yi jàkkaarloo loon yëpp tëju, boo liggéey yowmal xiyaam mu dal di mën a mucc. Waaye waxtu woo xamee nag xel moom yi da nga koo teg si ginnaaw, jël sa bànneex def ko muy ilimaanam, ngay góor ngay jigéen ak koo man di doon, la la neex rek nga xam, moom ngay wax, moom ngay def, moom ngay xool, moom ngay bëgg, moom ngay yëngu jëm. Day mel ni bunti sawara yooyu ubbi ko woon duñ tëju mukk, te buñ tëjuwul ba keroog ngay faatukat faaw am bunt boo sa jaar tàbbi sa kër googee, wal xiyaasu billaahi. Day mel ni àjjana it noonu rek la ko suñu borom bindee, doonte moom juróom-ñetti bunt la, waaye juróom-ñetti bunt yépp doomu aadama mën na saa duggee ci kem ak farloom, ci kem ak dogoom, ci kem ak bëggam lu baax. Ñoo ngi leen di dénk it jëpp jëf ju ñuy jëf tam bokk ci ndigal yi, ñu koy dëppaleeg sunna rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama. Ba ci gàmm gii ñu jëm, li ci sëñ bi waxoon rek ñu doxe sa noona, ndax day mel ni jëpp jëf ju nit kiy jëf, lu jëf ju nuuru nuuru la am njariñ ci kaw te dëppoowut ak sunna, sunu borom amu sa soxla. Kon nañuy jëf lu baax, waaye lu baax loolu ñuy jëf nag nañ koy dëppaleeg sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Ñoo ngi leen di dénk it ñu fonk sunu taalibe gi nga xam ne moo nu booleeg sëriñ bi, ndax moom nam war a mel mel na na ba noppi, lam war a am am na ko ba noppi, lam war a doon it doon na ko ba noppi. Waaye ñun ñii koy tuddoo nag te bëgg ci moom dara, daa am nun war a mel. Nan war a mel nag mooy nam bëgg, mooy lépp lu mu bëgg ñu bëggle ko loolee, lépp lu mu bañ ñu bañ la ko loolee. Te bëggle ko ko mooy di sa jéem a yëngu jëm, bañ la ko lam bañ mooy di ko jéem a daw suñ kem kàttan. Day mel ni bu doxee noonu sunu taalibe rek, soo liggéey bu tasee ak moom lan doon foog si moom ba tax ñu topp ko, lu ko raw mën nañ koo gis si moom. Ñoo ngi leen dénk ñu wattandi ko am fooki caaxaan, te fu ñu toll ñoo ngi leen koy dénk, ndax luy sànk ak dund la, te ku si jeexal sa dund rek boo liggéey yomal xiyaam di nga ko réccu lool. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.